Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi topp TH TV. Ñoo ngi fii ci forage bii ci yoonu Daarul Moxti bi 21h30 jotee. Liñ fi nemmeeku nag mooy forage bii dégg ngeen Bamba Ofor waxoon ni tey ci tàkkusaan danañu ko taal, waaye ba tey jii loolu amut. Pompe bi nag monsieur le maire jox na leen ko, dugal nañ ko ci biir, posé nañ pompe bi muy pompe bu mag, waaye nag dañoo wax ni armoire bi fi nekk compatible ak li nga xamante ni mooy pompe bi. Yëg nañ itam ni monsieur le maire ñëw na fi ci waxtu timis ànd ak délégation di xool loolu ñu leen wax ndax dëgg la wala du dëgg, waaye effectivement pompe bi ak armoire bi fi nekk mënuñoo ànd. Pompe bi nag maire nee na am na armoire am foofa ca mairie, bu subaa danañ ko indi dugal ko. Waaye mbokk yi, ndax loolu moo li waroon a am? Ndax du ñoom dañoo waroon a topp guddi gi monter pompe bi jox nit ñi ndox? Saa bu ñu waxee mu deñ, saa bu ñu waxee mu deñ. Lii du dëgg te du yoon. Forage baa ngi nii, nit ñëpp jàppoon nañu tey jii danañ am ndox, waaye ba tey jii dañuy yaakaar, dañuy continuer di yaakaar, waaye ndox amagut. Suba dana ci amu yoon. Waaw, ndax armoire lañ paan, il faut maire jox leen armoire ñu soog koo monter. Moo tax dañ fi comme suba ba léegi ñi ngi fi, faaw ñu wax leen ni fii la liggéey bi toll. Kon ñi nga xam ne ñi ngi doon xaar ndox mi ci guddi gi nañu xam ni ba tey ñëwagut, suba lañ ñu dégg. Waaye bu fekkoon li ñu war a def def nañ ko dëgg dëgg dëgg, ci guddi gi la ñuy topp ngir mën a fexe ba andi ndox mi. Waaw, loolu mooy li leer. Waaw, tey jii ci ajjuma gi 21h30 moo jot, ba tey jii ndox mi mënagul a dem, te newoon nañ tey jii dana dem. Bamba wax ni bu takkusaan jotee ndox mi dina dem, waaye ba tey jii dara dara xewagul. Seen ndongole Mourtala Gaye, reeteet ndoxum Touba, envoyé spécial bu TH TV, bokk ci FPCW, fédération des présidents groupe WhatsApp, di leen leeral xabaar bii fii la toll. Gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax du dara, tawfeex la ci ñi bëgg a defar. Looloo waral ñu wan leen ko. Forage baa ngi nii taxaw, mar am ndox lool moom jox askan wi. Jaa ngeen jëf.